Mbokk yi seetaan Sen TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am nañu mbégte lool dellu siwaat ci seen émission Al Irshad. Xam ngeen ni sax ñu ngi ci ay activités ak ay yëngatu. Bu ngeen gisee sax suñu melokaan, nga xam ni dañu mouvementé wu ngir jox valeur li nga xam ni moom la ñu fas yéene waxtaan tey. Waaye ak ki nga xam ni itam moom la ñu fekk si, importance bi nga xam ni am na ko ci ñun, ndax li ñu fas yéene génne ci wàllu xam-xam, daañu wax ci ay tomb yu am solo, muy al ilmu, xam-xam ci boppam. Dañu koy lal ci cosaanam moom, fi nga xam foofu la jeexeetaloo ak ni mu jeexee ci biir ëttub Cheikh Ahmadul Khadim. Ñu xam ni ku fa jeexeetaloo, nitu xam-xam dong nga mën a doon. Ki ma leen di waaj a présenté itam, daañu waxtaan ak moom lu jëm ci wàllu ñaan. Ñaan dafa am solo ci àdduna, waaye kan moo am sañ-sañu ñaan ak nan la ñuy ñaanee? Lan mooy charte yi ñuy teg ci wàllu ñaan? Nit ki lan la am sañu ñaan, am sañ-sañu ñaan ko? Lu tënku itam ci wàllu xam-xam ak ñaan, bu ñu ko waxee, istixaar ak yépp dafa tënku ci biir. Daañu ko faram-fàcce ci biir émission bi. Daañu waxtaan itam ci wàllu pàcc. Bu ñu waxee faj nag, am na ay domaines yu bëree bëri, waaye plante itam daf ci am solo ak xeetu tawat yi nga xam ñoo gën a dominer tey, te xëy na maaman maaman yi bëri. Waaye ñun dey daañu fexe ba génne ñi nga xam ni ay alim lañu, ay borom xam-xam lañu, teg seen xam-xam fu wóor ngir ñu leeral li nga xam ni mooy tolluwaayu jamono ji xaw a lëndëm ci fu ne nit di fa génne. Ñu génn ñi am xam-xam, ñu génn ñi nga xam ni ci leer la ñuy wax, ñu génn ñi nga xam ni seen wax kenn du ko dindi, ndax résultat muy nataij yi nga xam ni wane nañu ko. Mbokk yi seetaan Al Irshad, ki may dalal mu ngi tudd Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim. Bu ma ko waxee de daal di feeñ, ñëpp xam nañu turam bu baax, xam ngeen ko. Kon xam ngeen ni Al Irshad am na gan gu mag. Sang bi, balaa ñuy commencer waxtaan bi ak question yi, ma jox la nga nuyu ak suñu ay mbokki téléspectateur, ñu daal di continuer ci waxtaan bi nga xam ni doo leen ko rëccu, incha Allah. Di ngeen ci bénéficier wu lu bëri ci wàllu xam-xam, di ngeen am itam opportunité mën a egg ci moom, mën a jokkoo ak moom ci téléphone, mën a ubbeeku ci yu bëri yoo xam ni soxla ngeen ko ci seen wàllu nekkin. Sang bi, kon ma jox la nga nuyoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wal asri, inna linsaana la fi xusrin, illa allazina amanu wa amilu salihaati wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bi sabri. Alhamdulilahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Cheikh Amadou Mansour, noo ngi lay fay ab nuyoo tey, jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi sant borom bi subhanahu wa taala, julli ci Mustafa alayhi salaatu wa salaam, santaat bu baax Seexuna Alxadim Xadim Rasul, di ñaanal bu baax alxalifatul xaam li tariqatil muridiya, Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ñaan borom bi subhanahu wa taala may ko fan gudd lool ak wér, ba ay yéenam ak ay naalam lépp mottali ko nam ko yéene bëggee ko noonu yi. Noonu yi laa ko ñaanal cheikhuna wal wasilatina Cheikh Ahmadul Mokhtar Mbakke ma habdahu ma Mokhtar, di ñaan borom bi subhanahu wa taala may ko fan gudd lool ak wér. Moom mooy xalifa Sëriñ Modou Moustapha. Sëriñ Modou Moustapha nag mooy ki njëkk a wuutu Cheikhuna al Xadim Xaadimu Rasul. Moom Sëriñ Ahmadul Mokhtar moom yi ko fi nekkal, ñoo ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla may ko fan gudd lool ak wér. Noonu yi nag laa koy ñaanale mboolem bunti kër yi diine yépp nag, bàyyiwuñ genn kërug diine, ñëpp ñëpp rek, ndax nun moom danoo doon nit ñoo xamante bi ne nii fu nekk la doomu aadama di jóge, fu nekk la doomu aadama di bàyyikoo, muy ci réew mi ba ci bitim réew, dina fekk si fii ci Fass Mbao. Aajo yu ne di leen fi andi nag ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala, ngir it moom ni nga ko waxee rek, nit moom baax rek moo mat a góorgóorloo. Te boo ci nekkee nag, Yàlla di la sutural, nga di ko ñaan mu di la nangu, ngay faj ay jaam ñuy wér, loolu ndimbalul Yàlla lay doon ci ab jaam. Bu nu sunu borom suturee lool ci loolu nag, ba doomu aadama yi di bàyyi ko fu nekk di ñu wuy si fii ci Fass Mbao, dañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di ziyaare it nag kër yéen bàyyi ko yépp, rawatina njabootu ko Sëriñ Daaru Xasan Njaay, di ziyaare xalifa ba ak njaboot gi yépp, di leen siyaare. Di ziyaare it njabootu Cheikh mu jibu jigal, Cheikh mu jigal mi nga ki fi nekkal, di suñu nijaay ji ko fi nekkal, ñu koy siyaare ak njaboot gépp. Ñooy seex yi nga xam ne Sëñ Tuubaa leen seexal, ñu bokk it njëkk jaayante ak Sëñ Tuubaa, te Yàlla boole ñu ci kër yooyee. Ñu leen di siyaare bu baax, di siyaare njaboot gi yëpp, di si nuyu, di la fay am nuyoo Cheikh Mamadou Mansour, di siyaare mbokki taalibe yi ak jullit yi ñuy seetaan yëpp ak doomu aadama yëpp sax nag, ngir wala xadd karam naa bani aadama.
Ok, ñu ngi lay sant bu baax, sang bi. Dina ma neex lool, neex itam mbokki téléspectateurs yi, ñaari question sax yu ñuy dàmbale. Bu njëkk bi mooy lan moo tax Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim bi, lan moo ko sabab, cosaan la wala déet? Ñaareel bi itam, da nga tudd sànq Daaru Kër Xasan.
Bu dee mooy sa cosaan, bëgg naa lool nga dellu siwaat ci wàll boobu ba nit ñi xam ni kii ma toogal fi mu jeexeetaloo, fi mu cosaanoo, lu mu wax ci xam-xam lu mat a jàpp la, ndax munta tàqamtiku lu dul xam-xam. Donc damay boole ñaari question yooyu.
Waaw, man de tur bi moom ku ko dégg rek xam ne ab jullit ay wax, mooy Moustapha laa tudd. Yàlla dogal na it ñu teg ci Alkarim, mooy ku tedd ki. Alkarim nag, Yàlla dafa dogal mel ne dafa mel ne man la ko suñu borom dencaloon, ndax néewaa na nga dégg nit ku toog ci télé wala ku toog ci rajo ñu naan ko sëñ diw Alkarim. Néewaa ne Alkarim, da nga dégg ñu naan Abdul Karim wala nangam Karim, waaye Al Karim loolu moom néewaa na. Yàlla dafa mel ne noonu la ko suñu borom dencaloon. Tur wi nag mi ngi bàyyi ko ci sama turandoo, muy Sëriñ Modou Moustapha, muy Cheikh Moustapha Al Karim. Tur woowu ci sama turandoo la bàyyi ko, muy sëñ Modou Moustapha mi taawu sëñ Tuubaa. Yàlla dafa dogal nag dafa mel ne moom ba ñu ko tuddee ba noppi it, loolu moom daanañ ko woowee Moustapha Al Karim, daanañ ko woowee Moustapha Al Kamal. Am na yenn nit ñooy tudd dégg ñu naan leen Kamal, ñooñu bëri sëñ Modou Moustapha la leen tuddee. Waaw, ay turandoom lañ. Am na sax tur yu ñu naan woowee njeñ, mooy dafa bàyyi woon karo yi ba mu doon ay njeñ. Soo ko masaan a gis, sëñ bi mas na ko laaj loo jublu ci lii, mu ne xanaa nu bëgg doon ab taalibe. Mu ne ko waaye ak nite laa la tànnal, ak nite la ko sëñ Tuubaa wax. Ne ko laa la tànnal, moo waral nga gis waa Darul Xuddoos, muy ñi bokk Darul Xuddoos, nga xam ci ak nite rek nga leen xam, sol lu rafet, nekk ci melokaan woo xamante kenn gënu leen a jege seen borom, nangoo jaamu Yàlla loolu te teg ko ci ak nite. Loolu nag mooy indi Alkarim ji, mooy Moustapha Ndiaye Alkarim. Loolu Yàlla dogal na noonu la ñu tudd, tur yi foofu la sosaanoo. Ñu nag noonu nga ko waxee nag, ñun ay njare njare lañ, ay njare njare lañ. Mooy ku ne xam ne ku dégg ñu naan faj ak ñaan, danga baaxoon na leen dégg ca njare. Yàlla dogal na ñun ay njare njare lañ. Njare nag kenn du ko mën a tudd te tuddoo sëñ Daaru Xasan Njaay. Sëñ daa ndax li tax mu ne su ko tudd mooy donte askanu njare yëpp seen maam ji nga xamante ne nii mooy seen maam ju mag ji nga xam njare gépp ca lañ cosaanoo. Te boo doon lim diw ne kii njare la bokk, di lim ay maamam ba egg ca kooka, mën ngaa yem foofu, mooy seen xaddinaan, mooy maam Demba Njaay njare, mooy askanu njare, mooy seenum askan, ñoom ñëpp ci lañ askanoo. Ku askanoo ci njare rek foofu nga bokk. Maam Demba Njaay njare. Sëñ Daaru Xasan nag moom la sëñ Tubaa seexal ci biir askanu njare. Waaye mën nañu tudd sax maam Seera Fall, ndax maam Seera Fall waa juróomu jigéen soxna Seynabu Njaay njare la dëkk, mook sëñ Daaru Asan Njaay benn lañu, benn famille bi la. Yàlla dafa dogal nag mooy sëñ Daaru Asan moom moo jóge woon njare ci góor ñëw ci sëñ Tubaa, sëñ Tubaa seexal ko. Waaye yëmut ci defar ko ba noppi it, waaye dafa yëkkati ab taawam jox ko, muy soxna Faati Ja Mbàkke, mooy taawu sëñ Tubaa, moo ko dencoon. Waaye it moom képp it lañ wax ci xam ci lu wér, moo mës a jiite sëñ Tubaa julli farata, moom sëñ Daaru Asan Njaay. Waaye yëmut ci loolu it, sëñ Tubaa daana ko duggloo xalwatu. Waaw, daana ko duggloo xalwatu. Te dégg nañ ci làmmiñu sëñ Saliou muy wax ne sëñ Tubaa daana wax naan ñaan lu munta ñàkk, waaye yéen digal naa leen bu ngeen di ñaan la ngeen dem njare. Kon ñun bu nu Yàlla defalee tawfeex ñu bokk foofa, bokk ci askan woowu, suñu borom defalal ñu tawfeex it la suñu maam yi nekkoon ñu nekk ci. Ba tey jii ma léeg-léeg ma wax ko, bu ma ko waxee sax mën naa jaaxal ñenn ñi, waaye nit bu nekkee ak ay baayam, nekk ak ay maamam sax ak i mbokkam yépp, sañ a taxaw ne maam Demba Njaay njare mii maamu askanu njare wépp, ku ma ca gën a séddoo doxut ci kaw suuf waxtu wi may wax ak yow. Maam Demba Njaay njare ma nga xam ne képp ku askanoo ci njare mooy sa maam, ku ma ci gën a séddoo waxtu yi may waxee doxut ci kaw suuf, te ku ma jëflanteel ci wàllum ñaan da nga xam loolu. Waaw, ku ma jëflanteel ci loolu, loolu nag teguma ko ci dëgëru fit, waaye dama ko xam ci may gi Yàlla mën a may ab jàmm, te Yàlla moo yor mbiram di ko def fu ko neex, te du lu tàggu kenn nag, te coobareem lay, coobare yi sunu borom dafa feeñ ci suñu jëmm yi. Waaw, coobare Yàlla dafa feeñ suñu jëmm yi, ba ci tur bi rek màndargaal na loolu, da koy màndargaal. Kon loolu foofu moom noonu daal lañ bokkee ci askan woow yi. Bu dee ne ci wàllum jàng nag, Tuubaa lañ dale, fa lañ dale, fa lañ lépp daal, fa la lépp fa la. Di ci ñaanal nag, di ci siyaare it suñu Ahmadul Muxtaar, ndax moom xalifa sëñ Modou Moussa, ndax man sama njàng sax moo ko mottali, mi fi nekk nii di sama kilifa, di sama lépp, sama njàng sax man moo ko mottali, waaw.
Muy kàddu gu am solo, kàddu gu am solo. Du bàkku, waaye bëgg naa dalal xel yi, ndax xam nañu fi mu cosaanoo, xam nañu wàccuwaayam. Kon bu indee ay seede ci tegtaluwaay ci maamam jooje, tibb na ci moom lu bari lu xel mën a nangu la. Te itam nag, ku jëflanteeg moom xam ni li mu wax ni fu da koo teg fu wóor.
Sëriñ Moustapha Al Karim, ñu ngi lay sant bu baax ci waxtaan bi. Bu ko defee dañuy daal di dugg nag ci ñaan ci boppam. Ban importance la am ci dundu nit, ñaan?
Waaw, ñaan moom mooy ngàndaayu jullit. Waxuma sax jullit, waaye doomu aadama, doomu aadama yépp, kenn ku ci nekk yaa ngi def tawasul ci sa borom. Kenn ku ne làkk woom koy waxee rek nag, ñii ci njaago yi, ñii ci pële, ñii ci tubaab yi, kenn ku ne yaa ngi koy def. Bu dee na ñun nag, damay jàpp ne amut lu gën a foor ñaan. Ndax sëñ Mansour, ñun ci réew mii nu dëkk di Sénégal, fi ñu tàmbalee ñaanal nit ki mooy bi mu ganee àdduna. Li waajuram njëkk a def mooy daw ci imam ba wala sëriñ ba ne ko bindal ma toqantal. Mu bind toqantal jox la, nga fexe ba alxuraan njëkk a dugg ci gémmiñam. Ñu teg ca mu ñëw ci kër gi, ñu wut ab layu ak paaka ak xeet yu mel noonu, teg ci layu bi, teg ci wetu liir bi. Luñ bëgg ci liir bi mooy mucc, mu mucc lañ bëgg. Bisu ngénte li jot, bisu tudd mi ñu koy tudd jox aw turam, bis bi mu juddoo bu jël see ñu ko jox aw turam, waajur wi wut gura, wut xeet yu mel noonu yëpp, teg ci layu bi, boole ko mbootu man ko booteeg lépp, dañ koy léemu, ñëw jox imaam bi mu tudd. Bu tuddee nodd ca nopp bi, li xam ca ba ca des. Buñ noppee ñu fa jataay ba la ñuy bind téere yi tàmbali, ñu bind fàllaxe ak naa si jàllawle ngir xale bi mucc ci tacat. Kon dama ne la sëñ Mansour, xale bi liir bi juddu di liir bu tooy xëpp, moom la ñuy wutal ay kaaraange lu ko aar, di ko wut, di ko fexe ba mucc. Kon ñaan am na njariñ. Koo xam da nga ko àndaale, da nga ànd ak moom bi nga ñëw àdduna, nga ànd ak ñaan. Sa doomu aadama léppam ñaan la. Ñaan mooy tax nit ki réussir ci àdduna. Waaye nag daa am ñu ko war a def, daa am ñu war a ñaan, donte ñëpp ñëpp mën nañoo tàllal seen loxo di ñaan, waaye ne moom lay liggéey daf ko métier, daa am ñu ko war a def. Damay wax ne sëriñ bi yëngu ci turu Yàlla, maanaam nit góor guy góor, nit yëngu ci turu Yàlla ba mu feeñ ci moom, moog nit góor guy xeesal ñooyam, moog nit kuy xeesal ñooyam. Waxtu woo leen gisee xàmmee leen. Boo gisee nit kuy xeesal da nga xam ne kii day xeesal. Waaye nit ki nga xam day yëngu ci tur Yàlla ba mu feeñ ci jëmmam, ba mu jeexital ci moom, te tur Yàlla wu sell nga di ko yëngu, ku la xool xam ne kii mi ngi jëflanteeg boromam. Ñaar yooyu dafa mat a bàyyi xel. Man ngaa tudd nag ab sëriñ, mën nañ lay woowee ab sëriñ, waaye nag sañ a toog ci ab télé wala télévision di woote ci wàllum ñaan ne man mën na maa faj aajo ay jaam ñi, jaarale ko ci turu Yàlla ak alxuraan, te ñaar yooyu di benn, te moom mënuñoo tàggale ko. Kooka faw mu yor turu Yàlla bu sell, waaye faw mu dégg alxuraan. Ñaar yooyu ñoo ànd. Mu ragal ko Yàlla, waaw, mu ragal Yàlla, mu ragal Yàlla. Damay wax ne ñaan li ci jiitu di ñaan Yàlla muy nangu mooy wax dëgg tey lekk lu lew, di lekk lu lew. Xam nga ak cëriñ bu ko tëru Yàlla lalut, njëlbeen nga du rafet. Ak cëriñ bu ko turu Yàlla lalut, mujj ga du rafet. Njëlbeen gi mën naa mbooloo mi raj-raj kelang kalang kalang kalang, waaye mujj ga dee ko xool fa ñu mujj. Ba ci ñi nga xamante bi ne dañuy yëngu ci wàllum ñaan ak faj, ñenn ñi jóge Touba, ñi jóge Tiwaawoon, ñi jóge Kawlax ca Kër Baay, ñi jóge mën nañoo jóge sax ca Laayeen ya ba ca Xaadir ya. Ñooñu duñ yem ak ñi nga xamante bi ne nii dañoo nekkoon ci yëf yi rek ba jekk-jekk gis benn magum taalibe wala mbokkum taalibe mu jox leen ay secret, ay quelques secret, ñokkal ñaari faatiye, ñaari saar, daal di luyee seenum néeg tàmbali nekk ci. Mënuñoo yem, mënuñoo yem. Kii nga xam ne dafa jóge Touba, judd ci ak cëriñ, xam lan mooy ak cëriñ, yar ko ci, nampatal ko ci, mu teg ci gëstu ji xam-xam ba xam ko, sañ a toog di ci woote, mënuñoo yem ñoom ñaar. Boo leen gisee
Loolu dinaa ko dëggal. D'ailleurs loolu moo tax objectif émission bi ci dalal bu ñu dalaloon, dal nañ fi ay mbokk yu mel ni moom ci wàllu xam-xam, waxuma tolloo, waaye ñoo xam daal wóolu nañu ni mën nañoo wax lu jariñ nit ñi te ay ndongo daara lañu. Daloon nañu fi ku mel ni Cheikh Mbaye Bayane, dal nañu fi ku mel ni Serigne Bara Ndiaye. Moom mii dañu cee sonn soo koo am, ndax ñoom feeñ ci télé du moo leen intéressé en 100%. Exposé seen bopp la jaayu du moom moo leen yitteel, mais jéem a wane ñi nga xam ni ñaankat lañu, am xam-xam, di ay doomi daara, Ñu ngi ci dëkk bi te ñooñu la ñu war a dem ñaandu leen, walif ñi nga xam ni toujours ñu ngi accaparer média bi ci loo xam ni comme ni nga ko waxee sànq, mokkal ñetti aaya yu ñu la dénk. Donc fokk ñu xam ñi nga xam dañu am xam-xam, ñu war a ñaan, ñi am sañ-sañu ñaan. Defe naa ni loolu, sëñ bi, yaa ngi ci ubbi bunt bu am solo boo xam ni dama koy appuyé wu ci ñun. Loolu mooy suñu objectif ba tax ñuy toog ak ñu mel nii nga xam ni dañu am xam-xam te dañ leen war a xàmmee ci nii bu ñuy wax ci média, ñu mel nii la ñu war a toogal.
Waaw, moom daal loolu dafa mat a bàyyi xel, ndax noonu nga ko waxee rek, yéen it am ngeen ci ay responsabilités yu rëy, yu mag a mag a mag, ndax léeg-léeg mbir coow day am, bëri day bëri, te it li métier mi nu nekk, ndax mbir moom damay wax ne ku ci liggéey ba dégg ci jaajëf ba mu tool bi it xam nga fa tool bi yam. Mbir ku ci nekk ba dégg ci jaajëf ba mu tool bi it xam nga fa tool bi yam, xam nga digg tool ba. Kon nag ñun mbir mi duñ ci ay doxandeem, dañ cee bokk. Moo tax yenn yi wax yi ñu ko sañ ko cee wax, yenn engagement yi ñu sañ ko cee jël, ndax léeg-léeg dañuy dégg loo xamante dañ ko ciy dégg te bokk ci, te dañ ko cee war a génne. Waaw, dañ ko cee war a génne. Moom loolu lu mat a bàyyi xel daal la. Waaw, moom sëñ Mansour.
Alors sang bi, ñu ñëw ci wàllu ñaan ba tey ak listixaar. Nit ki balaa moo ñaan lu xëy na wala bala moo am ci lu mu dugg, war na xool avenir am. Lan mooy listixaar ak ban importance la am ci nit ki di ko deflu ngir ñaan ci dundam?
Waaw, foofu de ci dellukaay bu mag bi ca la ñuy dellu, ci kaamil bu mag bi, téere bu mag bi, muy Mustafa alayhi salaam, nga xamante ni moom mooy dellukaay bu mag bi, mooy jàngalekat bu mag bi. Keroog ba ko Seydina Jibril dikkalee, yaakaar naa soxna Xadija ci ab seetkat la daw, ne ko dama bëgg nga wax ko mbiram. Waaw, ma ngoog, mu ne ko nàmmoo si gi dikkal si Muhammad, nangam ak nangam la ko dikkee. Waaye ba mu génnee ay bagages am xool ba noppi, da ko wax ne ko kii de ak a neexoon waxtu wu ko ay mbokkam di génnee, ma fekke ko ba bokk ci ña koy kàttanal. Waaw, mi ngi noonu. Kon day mel ne seet yàgg na fi. Waaye nag rawatina nag kon bu fekkente da nga koo jël tënk lépp sa ci lépp ci alxuraan ak tur Yàlla, ba nga xam ne nit ki la woo nekk bitim réew, Amérique, mën nga ubbi kaamil alxuraan bi wax ko li ne ci biir poosam.
Sëñ Bara nag loolu, sëñ Moustapha, loolu ci xam-xam la wala?
Waaw, loolu ci xam-xam la. Xam nga sëñ Mansour.
Kon ci alxuraan nii dañuy defee listixaar nii.
Man damay ubbi kaamil alxuraan bii, danga may woo téléphone ne ma dama bëgg nga seetal ma samay mbir. Ma ubbi kaamil bi di la wax ba di la wax ba li ne sa biir poos mën naa la ko wax ci wàllum seet. Te du ma yor aw fooy, du ma yor dala, kaamil alxuraan bi lay tiim di wax. Gis nga sëñ bi, Yàlla loo muus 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 mënoo koo nax, waaye loo dof dof Yàlla du la nax. Yàlla loo muus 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 mënoo koo nax, waaye loo dof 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 Yàlla du la nax. Nit ñi nag mën nañ laa nax, yow tamit mën ngaa nax nit ñi. Mooy doomu aadama mën naa nax nit ñi, nit ñi mën nañ koo nax, waaye Yàlla du naxaate, du sànq benn jëfi jaam nag.
Nit mën ne waaj a dugg ci benn projet, seet boo xam dina ci am ndam wala déet, woo la téléphone, nga ubbi kaamil bi wax ko li ci nar a xew.
Lépp dunduk doomu aadama lay tegal nit. Man damay wax ne xalwatu, nit ki dugg xalwatu am fa ñaar, juróom-ñaari, 3 fan, 7 fan ba ci 40 fan. Lim lay wax ci xalwatu bu génnee, mën naa la ko wax ci moins de 5 minutes, moins de 5 minutes mën naa la ko wax ci seet. Dama koy wax léeg-léeg sax su mbokk yi ñëw fii ci kër gi, dama na leen wàllum seet li ma ci suñu borom dénk, déggaguma ko wala ma gis ko ku ko suñu borom dénk ci kaw suuf. Wàllum seet, waaw, mën naa cee wax lu ne doomu aadama. Waaw, bu dee ne daal da nga ci dama ne la kaamil bi lay ubbi, nga wax ma sa tur ak sa turu waajuru jigéen, ma ubbi kaamil bi tàmbalee di la leeral sa mbir.
Am naa projet boo xam balaa may ñibbi moom sëñ bi dinaa la poñe. Alors ndeysaan, sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim mu ngi fii ci Fass Mbao, ci cité Mandela, jàkkaarloo ak sëñ Modou Khoule. Numéro téléphone am 77 524 23 24, 77 524 23 24. Defe naa ne yomb naa jàpp lool. Sëñ bi, ñu ngi nekkoon ci listixaar, wax nga ci lu kéemaane, lu kéemaane lool.
Waaye dafa baax ci doomu aadama nag. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana wax naan ñett yi bala ci nit war a dugg, lu mu sàggan sàggan war na ko xool: kër, ab sëy ak waruwaay. Lu ci nekk rek doomu aadama yi war na koo xool laata mu ciy dugg. Waaye ni muy war a xoole yooyu tamit, noonu la war a xoole addunaam. Ndax nit ki damay wax ne bu dee diisoog boromi xel, Di seetlu mbiram mën naa réussir ci àdduna. Boo dee seetlu say mbir mooy nit ki, xam nga boo nekkoon ci ab jëm ci Fass Mbao gi sax, bi nga ñëw fii ci kër gi, mën naa am ci nga yoon ngay jaar, mën ngaa ñëw ba egsi te xamoo yoon wi, nga laajte mu tegtal la ko. Loolu nag la seet di jariñ, mooy dalay tegtal fi nga war a jaar ba réussir ci àdduna. Lan mooy say gàllankoor? Lan moo la gàllankoor? Lan moo tax mënoo taxawal lu taxaw? Mënoo taxawal lu taxaw? Lan moo waral loolu? Lan moo tax waral loo dugg ci àdduna mu yàqu? Loolu li la ko teg moom lañ lay seetal, wax la ko.
Mënoo taxawal lu taxaw.
Mënoo taxawal lu taxaw. Lépp loo taxawal ci àdduna mu yàqu. Dafa bëri ci doomu aadama.
Am na lu koy sabab.
Waaw, dafa bëri ci àdduna. Waaw, daf mën na ko waral, cat mën na ko waral, rab mën na ko waral. Surtout nag rab. Gis nga sëñ Mansour, rab mooy waral, moo doon loo xam ku ñëw àdduna am nga te kenn mënu ko tàggale kenn.
Te am na ñu foog ni amuñu ko.
Dama ne la ku ñëw àdduna, ku ñëw àdduna am nga rab te kenn mënu koo tàggale kenn. Waaye nag kenn ku nekk ni la rab di def. Maay ku ñëw àdduna am nga rab te kenn mënu koo tàggale ak kenn. Xam nga nu mel? Ku naan la boo demee ci sëriñ mu ne la mën na laa dindil sa rab yi. Bu ko wéree ne mun laa dindil sa roog yi ba noppi ngay dund, mun laa dindil sa rab yi. Waaw, bu ko wéree ne mun laa dindil sa roog yi ba noppi ngay dund, mun laa.
Rab bi lan la? Lan la? Luy dund la, wàllu esprit la comme rox?
Comme roox la nag. Mook ruux ak doomu aadama ñoo ànd. Bu ruux gi nelawee mu nelaw, bu ruux gi tëddee mu tëdd. Lu muy def mën na ko def. Mooy nit ki mooy ruux du nelaw. Ruux gi mooy waxtu wu nelawee rek mooy dee nga. Kon ruux du nelaw. Jëmmi ji nag, jëmmi doomu aadama ji mooy ban bi nga bind, mi ko bindee, mooy tëdd na làcc di nelaw. Loolu mooy dee. Moom la ñuy gas ci am xappax ba mu xóot mu suul fa dem seen yoon. Loolu amul lu muy taxee ak ñàkk taxe. Suuf lekk ko ak ñàkk ko lekk du ko tax nit ki taxe na. Mooy sa yàpp yaram wii mën nañ, suuf mën na koo lekk. Sa yax yépp suuf yi lekk ko te taxe nga.
Et puis yàpp yaram sax moom ci àdduna lay yem parce que unsur la boo xam ni nature bi
Léegi nag rab nag noonu la ànd ak doomu aadama bi. Ci ak dundam la nekk, di ko yàqal, di ko defaral. Am na ñoo xam ne deful leen dara nag, yàqul leen, defarul leen. Moo tax ñu sañ a toog, am ñoo xam dañuy sañ a toog ne awma rab. Mooy ñoom gisuñu leen rab def. Waaw, gisuñu leen rab def. Mais bis bu ñu leen joxoon cangat yu tax di mucc ci gàllankoori rab, danañ xam ne ñoo am nañ rab. Waaw.
Parce que nit ki mën nay dund ci àdduna di am ay gàllankoor te du ci rendre compte. Pour moom xëy na loolu mooy destin bi ko Yàlla dencal, fekk na dafa amul ñaan.
Déedéet, xam nga sëñ bi, doomu aadama yi gënante wuñ ci ay ndey ak i baay. Gënante wuñ foofu. Koo dégg mu naan diwee sama ndey ak diwee sama baay rek, tardé mënut a tàmbalee foofu. Yitte ju kawe ci lañ doomu aadama yi di gënantee. Yitte ci la ñuy gënantee. Léegi nag yitte nag dafa bokk ci borom Daarul Muxti, Ceerno Ibra Faati daan wax naan góor bu faatoo fa mu daan sangoo ay saafaraam, mu faatu ba am bis ba mu faatoo dellu si, fa mu daan sangoo ay saafaraam fendi, moom moo xar, daa xaru. Dafa xaru. Mooy damay wax ne nit du caaxaane boppam. Wax bi may tàmbali ci émission bi dama laa wax ne la fi ñu tàmbalee nit ki, doomu aadama fi ñu ko tàmbalee, ca liir ba lañ tàmbali. Léegi nag liir booba moo dem ba tàmbalee taxawal dara ci àdduna, am ay noon, am ñu la bëgg, am ñu la bañ, am ñoo xamante waxtu wu ne suñ xëyee ci loolu yàqal la ñu xëy, am ñoo xamante waxtu wu ñu xëyee ci lu la jox ndam ci la ñu xëy. Ñaar ñooñu nag kenn ku ci nekk war naa tax nga rey sa bopp ci réussir ci àdduna. Waaw.
Alors sang bi, ci bi may laaj am na ñu ma doon waxtaanal. Ñu ni ma comme ni ma ko amee habitude bu may laajte nit ki fekk ñu wax xam-xamam, may def ay gëstu ci moom, wax nañu ma benn ndomba bu doy waar, bu doy waar boo xam ne neexut a am ci yow, bu compliqué.
Waaw, ndomba googu de aw turam mi ngi bëgg daj àdduna. Tur wi mi ngi bëgg daj àdduna. Am na, am na. Dabe.
Ndombo dabe. Alors sang bi, il faut nga defal ma ci ay leeral. Ci xam-xam la ñuy wax nag, c'est-à-dire que dama am kéeman kéemtante ci ki ma toogal ndax naw gi ma naw xam-xam bi. Moo tax souvent mu dikkal ma, ma reetaan. Mais ci xam-xam lu am importance la ñuy waxtaan, lu am njëriñ loo xam ni appel yi mun naa bëri après. Moo tax faaw ma fàttali leen numéro sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim mooy 77 524 23 24. Mu ngi nekk ci Fass Mbao, ci cité Mandela. Sëñ bi, ndomba googu.
Waaw, comme ma dëggal la, comme ci xam-xam googu ngay wax, ndax li ñuy waxtaan ni ku amul xam-xam munu ci yëngu. Ku xamul dara munu ci yëngu. Ndomba gi ci laa mën a fexee ba nit doon ab milliardaire.
Kon après boo ko defaree nit ki, da nga koy suivre.
Waaw, xam nga ndomb ak dabe Baat bi dafa am lu muy firi, mooy dabe, mooy nit ki da nga mel ne da ngaa xaw a tardé ci àdduna, wala sax nga mën nga taxawal nga dara ci àdduna, waaye mënoo fexe ba, waaw, yeex na. Te it pour nga egg fi nga bëgg a egg ci àdduna dëgg-dëgg, mënoo faa egg. Ndomb gi am na président yu ko takk. Nit ñëw na jël see ko fii ci man, takkal ko ay président. Ndomb ak dabe mooy ndomba goo xam ne képp ku suñu borom dimbale ci àdduna ba nga am ko, kur Yàlla sa borom mi la bind mën tee nga taxawal dara ci àdduna. Mooy ndomba goo xam bayre bu ànd ak kaarange la. Da nga aaru, da nga ubbeeku, te kur Yàlla sa borom mi la bind mënut a gàllankoor sa àdduna.
Waaw, yéen ñi may seetaan nag, man dinaa leen kalaame ak Cheikh Moustapha nag, parce que man bëgg naa ci ndomba gi, ndax dina ma ci jox wala déet nag, sëñ Moustapha, il faut ma kalaame la ak ñoom, ndomba gi ba bëgg naa ci.
Yow moom sama xarit nga moom.
Xarit dong la wax de, bëgg naa ci daal laa wax, bëgg naa ci.
Yow daal sëñ Mansour sama xarit nga. Yow daal bëggal rek. Bëggal, bëggal rek, waaw.
Mu nekk nag lu am solo. Boo gisee ndomba gi, li tax ma def ci taxaw seetlu, bu njëkk ci wàllu cosaan, dañ doon wax ay xàpp kebe, dañ doon wax ay alfu buyut ci gàllaaj yu jëkk ya, cosaan ya, ñi daan doon ay buur, ndàkku ndaam. Waaw kay, yooyu moo daan samp ñi fi daan nekk te daan tekki. Ñu dem ba xaw ko néewal doole.
Waaw, léegi nag man, boo demee Touba, boo taxawee buntu jumaa ji jàkkaarloo ko Sëñ Saaliw, nga jël yoon tali boobu jëm Daarul Muxti, yoonu Daarul Muxti bi, 1 kilomètre ngay dox, kër gi uf tali bi, 1913 lañ ko sanc. 13 lañ ko sanc. Moom lañ fa njëkk a sanc ci wet googu Touba. Ki sanc kër gi moo jur sama baay. Sëñ Touba ko yabaloon ne ko damaa bëgg nga dem Touba. Ci télévision laay toog di wax, te àdduna ak may seetaan. Ki sanc kër googu moo jur sama baay man. Bi mu sancee kër gi, sëñ Touba moo ko joxoon ndigal ne ko demal Touba. 1913, sëñ bi 12 la ñëw Njaareem. 13 la ko joxoon ndigal ne ko demal Touba. Boo demee nga toog Touba, bu waa Touba jaaxlee, nga leen di faj, di leen ñaanal. Ko jëmm joojee tey, mën na maa wax ne lépp lu mu yoroon, la ci ëpp ci sama loxo bi la ko teg. Moo tax ndomba gii, ku sun borom dimbale ci àdduna ba nga am ko, da nga raw say morom. Te ku la rawoon da nga ko dab. Ak koo mën a doon nag ci kaw suuf nag laa wax. Te man su ma ne yor naa luy tax a dabe, nit ñi war nañ koo gëm. Am na ñoo xam bu ñu ko dégg dañu gëm. Waaye su ma ne yor naa luy aar doomu aadama ba mu taxawal dara ci àdduna, nit ñi danañ ko gëm. Te loolu yor naa ko. Kon li nga wax noonu mooy la nga daan dem ndaam, nga daan dem njare, daan, waaw, daan tekki, taxawal dara ci àdduna. Waaw, mi ngi noonu. Nga xamante ñett ñooña tey boo deen xool tey ba ci réew mi ñu toll, ñu ne ci kanam, bu da ngay lim seeni baay, da ngay mën a tim ne, ah, moom de di way baayam, kon war naa mën a ne. Mooy lu waral loolu mooy ba waajuram woowee dafa am lu mu laaloon, loola di ko topp ba egg ci ak njabootam. Dafa am gàllaaj yoo xamante day dem ba rogalaat sa njaboot. Bu duggee ci kër gi rek, ku ne ci kër gi mën na laa xettaliwaale. Kon gàllaaj gii nag ci la bokk. Te nag góor daal du caaxaane boppam, Cheikh Mansour. Waaw.
Alors, maa ngi dalal Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim. Fi naa ni waxtaan bi yéen a ngi ci biir, ndax ni mu amee solo, ni mu amee importance. Te nag, hal yastawi allazina yaalamuun wa allazina laa yaalamuun? Ki xam ak ki xamul mënuñoo yem. Bu fekkee amul benn niveau, bu fekkee mosoo pratiquer wala nga daje ko am xam-xam, xëy na mun na jafe ci yow nga comprendre li ñuy wax. Waaye lu mat a xeñtu la. Tey bëri na ay ndaw yu toll ni ñëpp, man ni man li ñëpp man, xam li ñëpp xam, te xëy na mënuñu sax réaliser yenn yi. Table daanaka bu ñuy jaay, bu ñuy teg café di ko jaay sax, xëy na mun na diis ci ñoom ci ñu réaliser ko. Donc ndaw loolu war na poser boppam, ndax innal fata man yaqulu ha ana za, laysa fata man yaqulu kaana abi. Bu ñu tollee ci jamono nga war a tekki, te tekki war nga poser ay questions, war nga nemmeeku ji ñu la ëpp xam-xam, ñu mën a wax sa ëllëg ak lan moo la tënk. Loolu moo tax ñuy toog ak ay borom xam-xam yu mel nii. Sang bi, am na beneen xibaar bu ma dégg ci yow, dama xaw a dañ kumpa nag. Xam nga ndongo daara bu doon journaliste en même temps. Dégg naa ñu ni ay këyit, ku nekk à l'étranger wala ku bëgg a tukki wala ku nekk ci lijjanti loo xam ne ay dossier la mu jafe lool. Te loolu itam ñaan yàgg na ko lijjanti ci ñi nga xam ni ñime nañu dëgg te ñu nettali leen xew-xew dëgg. Xam nañu ni lu bëri lu lonk ñaan moo koy lijjanti. Dégg naa ñaanu kayit yooyu itam da nga ci nëbbutu de waaye.
Am na ñu wàcc ci aéroport Blaise Diagne bi, ci région yi lañ jëm, jëm si woon Dakar, jubal si ñëw fii ci man. Ne ma sama séjour a ngi nii, yaa ma ko ñaanal ci télé bi laa la seetaan. Nga ne ma da ma woo la téléphone, nga ñaanal ma sama kayit jot naa ci, mu ngi nii. Dem naa ci ba nit bu fekkente bi li nga yëngu Lu ne amee nga ko ci suñu borom, defal na la ci lu ne. Loola da nga ci sant suñu borom. Wàllum kayit mooy ki ne fii ci réew mi bëgg a tukki ak ki nekk bitim réew bëgg am ay kayit ba mën a ñibbisi. Waaye sax duñ yem ci nga mën a am ay kayit rek, waaye dañuy fexe ba boo dee am ay kayit am loo mën a ñëwee. Ñaar yooyu la ñuy boole ci yow, nga mën a ñëw Sénégal ba noppi am loo mën a ñëwee. Am na ñoo xam am nañu ay kayit waaye amuñu paas bu ñu ñëwee. Man nag danaa la jàppale ba nga am ay kayit ba noppi mën a ñëw. Moo tax wàllum kayit moom da léeg-léeg sax ma di ci tooñ gaa yi naan leen daa am ñett yoo xamante bi ne nii saa yu seen xel dem, saa yoo ko tuddee rek sa xel dem ci sëñ bi ci Fass Mbao, muy wàllum kayit ak seet ak ndomb ak dabee. Ñett yi saa yoo ko déggee rek sa xel dem ci sëñ bi ci Fass Mbao, ndax nit ñi xam nañ ñu ci ba noppi. Dooy day ñetti mbir yoo xamante bi ni doonatul loo xamante bi ne nii lu ñuy togg di ko waxati la, ndax nit ñi xam nañu ci loolu. Muy wàllum kayit comme noonu nga ko waxee rek, loo dégg la ci xam ne ñu ngi ciy def ay résultats yoo xamante yaatu na ci fépp ci àdduna nag. Di Yàlla duñ ci defal ndam, duñ ci defal sutura. Ndax it damay wax ne du force ci ne nit ki daa war a ñaan Yàlla mu nangu, waaye nag ñaan la tudd, baatum ñaan la tudd, waaye nag war nga koo teg ci ay dalil yu wér yu wér yoo xamante xam nga ne lii kat war naa ci nit, war naa cee mën a jaar Yàlla ba suñu borom may di ma may. Mooy ndaw lu dëddu àdduna, bàyyi léppi àdduna. Ndax fii ma toll nii nit dana dégg sama tur fu ne, waaye nag waxtu ba ma bëgg gis Fass Mbao nga may fekk. Doo dox ba dajee ak man ci benn barab bu dul fii. Mooy dem bi nga ñëwee sama kër ga may liggéey nga ma fekk ñu ànd ñëw fii. Ñaari barab yooyu laa am, fi may liggéey ak sama kër gi may wàccee nekk fi. Aw ma xanaa àjjuma ma nekk sama kër Touba. Chaque àjjuma tamit Touba laay jullee. Waaw, saa yu ma jullee ji, saa yu àjjuma jotee dinaa xëy dem sama kër recevoir nit ñi. Su julli àjjuma ma dem julli ji ñëwaat nekk fa ba timis, ma de takkaat sama wax ñëwaat Ndakaaru. Àjjuma jot noonu la ñuy def. Kon daal loolu moom noonu loolu la suñu borom dogal daal ci wàllum kayit daal moom képp kuñ ci jëflanteel suñu borom dana la ko may incha allahu rabbi, waaw.
Yéen a ngi seetaan seen émission Al Irshad. Ñu ngi am mbégte lool dara dalal Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim. Defe naa ne ubbi nañu fi lu am solo ci wàllu xam-xam, cosaanam doy na sëkk cëslaay, ndax wax naa ko sànq, inel fata man yaqulu hanaza laysa fata man yaqulu kaana bi. Waaye moom bu ñu jëlee sax tegtalu ci cosaanam doy na sëkk puukare, doy na sëkk ndam, doy na sëkk nit ku bàkku teg loxoom ci dënnam. Kon lu mu wax mun nañu ko doyloo te gëm ko, te mu nekk itam xam-xam bu kenn mënul dindi, muy cosaanam dong. Bu dee ci wàllu xam-xam itam ci ñi mu tàggatoo, defe naa ni wax na ci lu am solo loo xam ni nit mënta aw ci loxo yooyu ba noppi ñu am sikki sàkk ci li ngay wax. Ñetteelu dalil bi itam mooy ndomboom gi. Ku nekk man bokk na ci li tax ma gëstu ko moom ba am ay coordonnées ba séq ak moom émission, muy ndombom googu ak këyit yi muy jàppale nit ñi, ak itam wàllu istixaar, muy wàllu seet, ndax nit ñi bari na ay jafe-jafe yu leen gàllankoor ci seen dund te xëy na dañu néewal doole. Te ñett yi yépp nag bu mu ci doon dafa nekk ci alxuraan, dafa nekk ci xaddis. Yonente moo ñu digal ñuy def istixaar, yonente moo ñu digal ñuy def ñaan di aar suñu bopp yi itam. Donc defe naa ni yooyu yëpp ay tomb yu am solo la. Yàlla itam moo ni ci alxuraan: wabtaxi fi ma ataaka laahu daaral axira wala tansa nasibaka mina dunya. Kon ndaw war naa am jom di takku te jéem a xam pax muy fëgg wala bunt muy fëgg, mën a am lu mu ci génnee def ci poosam yóbbu ci njabootam. Donc defe naa ne ñëpp ñetti ubbikaay ngi noonu yu tax ngeen mën a xam ki nga xam moo di Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim. Mu ngi nekk ci Fass Mbao, Cité Mandela. Numéro téléphone am 77 524 23 24. Alors sang bi, ñu ubbi beneen nafisa, muy beneen fenêtre ci wàllu xam-xam ba tey. Bii nag dafay tënku ci wàllu plante ak lépp lu ci tënku wala xeetu tawat yu sonle ci jamono. Te itam ci samay gëstu dégg naa am nga ci mayuk Yàlla. Damay commencé, sëñ bi, ci feebar asma.
Waaw, asma de am na ñoo xam bu ñu déggee ne mën naa koo faj danañ ko gëm, ndax dama ko judduwaale. Man dama ko judduwaale woon, te doon du feebar booy nëbbu. Asma moom du lu ñu nëbbu moom, déedéet. Boo asma say mbokk danañ xam ne da nga asma, waaye boo wéree nit ñi danañ xam ne wér nga. Te man wér naa, asma woon naa waaye wér naa. Kon asma man dama ko judd.
Yaa faj sa bopp wala?
Man maa faj sama bopp. Man dawuma ci kenn mu jox ma ay garab ne ma am garab yi mooy faj asma, ma garab yi garab ma wér dem jëli garab yooyu ci moom. Déedéet, man maa faj sama bopp ci asma, xam secret bi faj asma, ma utiliser ko ba wér, sañ a toog ne man na maa faj asma. Yëngu naa ci ay ñaan ay at te daawu ma wax ne man na maa faj asma, te booba ba léegi booba damaa asma woon. Waaye bi ma demee ba xoolaat samay kàggu, xool samay kàggu, xool ya ma jàngoon, Boolewaat nit li fi diw lii ak lii ak lii laa war a boole mooy faj asma. Ba ma ko boolee boole composé, jël utiliser ko, wér ci asma. Saña toog ne nag mën na ma faj asma nag, mën naa ko faj. Kon asma moom lu ma mën a faj la moom. Te képp comme dal bokk na ci it feebar yi ma ëpp yërmaane ci ñoom, ndax dama koo xam. Waaw, damaa xam ni mu mën a sonalee doomu aadama. Moo tax damay wax ne képp kum dal, bis boo jàkkaarloog man danaa ci def tawfeex ba nga xam ne def naa ci tawfeex asma.
Dégg naa da ngay faj bëñ.
Bëñ moom lu metti metti metti, boo ko dugalee sama kër doo ko génnaale. Mettit bi bëñ lu mu metti metti metti, ku dugal sama kër doo ko génnaale. Te it garab gi ma la jox doo ko gis faneen. Garab gi ma la jox man, xam nga ku bëñam di metti moom xalaatul luy saf sukar tege ci bëñam. Man boo ñëwee lu saf sukar lay teg sa bëñ. Waaw, te lu metti metti balaa mat 15 minute nga tàggale ko moom. Waaw, lu la neex lekk.
Mais xam-xam yooyu, asli bi, cosaan bi ci wàllu muy asma beeg yooyu, ci wàllu ñaan la lu ñuy bind la wala ci plante la?
Ci plante la, ci plante la. Loolu moom ci plante la. Wa donte nag am na xeeti turu Yàlla yooyu booleeg plante ba soo ko dee liggéey ak xeet yu mel noonu ba man koo def mu daal di mën a faaju léegi léegi léegi. Waaw, ndax plante kese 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 léeg-léeg mën nga cee faj mbir, mën naa ñëwaat, waaye faaw nga yor secret turu Yàlla mën koo booleeg bagage yooyu mu wér. Moo tax léeg-léeg nga mën a dem ci ab sëriñ mu jox la ay garab nga naan ko, mën a gis léegi léegi ne tane naa léegi, waaye du wér, day tane. Kooka mbiram dafa raxut tur Yàlla. Waaw.
Dafa am ñaar yu sonal ay nit ci jamono, yoo xam ne mi ngi tas ay sëy, yoo xam ne mu ngi posé ay problème, yoo xam mu ngi tax jigéen dem ba am stress ba am goitre, muy nekk ci say xëy na te doo am doom. Loolu dafa am ay sabab. Ndax di nga ñaan ci wàll boobu?
Waaw, loolu moom bokk na ci li nu gën a yomb, mën naa ne ci ku war a am doom tañ xam li ko tee am doom, danañ la tàggalee ak loola ba nga mën a am doom. Te loolu bu doon ne da ngaa am ñoo dëpp sa micro ne dem ci ñoom, da nga gis ñoo xam ne la ñu doon ay magi jëm, ñu ngi ci école yi di jàng, te sama garab yi ñoo tax seeni waajur jur leen ci kàttanu sunu borom. Traité naa ci doomu aadama ba mu am doom. Nit nag li koy tee mën a am doom dafa bëri, mën naa doon ci góor ki, mën naa doon ci ku jigéen ki, waaye képp ku ñëw ci noonu ñu xool ko ba xam ne ñun mën na laa faj ci wàllum am doom, ci kàttanu sunu borom da nga am doom. Loolu moom werante wu amuñu ci luñ ciy sekk sàkka moom, waaw.
Moom itam ci wàllu plante la wala ci ay ñaan?
Waaw, am na ci plante, am na ci ay ñaan. Mooy dama ne la bala ma la cee mën a wax nit ki dara, dafa ñu xool ko ba xam li ko mën a tee am doom. Bu dee ne lu feebar la bu nekk ci moom, danañ ko fajal feebar bi. Bu dee ne wàllum rawxaan wu àndal la, danañ ko tàggalee ak loola ba rawxaan yi duñ la tàggalee ak moom, waaye mën nañ laa fexe ba dootu mën a yàqal dara sa àdduna nag sag am doom. Waaw, ndax fii may waxee yow am na nit ñoo xamante sax bu ñu àndoon ak seen Sëñ Mansour, am na ñoo xamante ni ci wàllum rawxaan egg nañ ci tëdd seen kaw lal, jote ak seen soxna ci kaw lal bi ba noppi, géntaat ak seen rawxaan, jote ak rawxaan bi ci kaw lal bi ba yëgaat seen bopp. Bu ñu sangu woon set sax dañu jugaat dem sangu jiwaat. Loolu rawxaan mooy def loolu.
Waaw, ci loolu sax wax am, mais am na itam ci góor yuy nekk ak seen soxna, xëy na ci wàllu âge mënoo wax ni ñii âge am nañu âge bu tax duñu ñu impuissant, amuñu itam xëy na difficulté, mais toujours dañuy am ay problème. Yooyu dafa dem ba tas ci jamono, xeetu feebar yooyu, est-ce que dafa am lu koy causer?
Waaw, li may gën a wax xale yi tamit ñu moytundi ko di foowe seen awra. Mooy ginnaaw réew mi ñuy waxal, ñi ëpp ci ñuy waxal ay olof lañ, dañ leen leeral comme noonu lañ leen koy waxee. Nañu bàyyi seen awra yi. Da ngay gis koo xam ne day téye awraam da ci fo ba yëg boppam, jug dem sangu ji. Gis nga Cheikh Mansour, Yàlla lépp lum ñu digal di ñu ko dafloo, li ëpp ci loolu njariñ la ci noonu. Bu ñu digalee nañu nit bu fekkee dem na ba war a denc soxna te amul lu mu ko dencee, nay dëkke koor, Yàlla ñuy dimbale. Kon loolu faaw ñu di ko bàyyi walla xel. Am na ci ñoo xamante bi nii ci foofu lañ ko jëlee, fawee seen awra. Waaye am na ci ñoo xamante ni tamit dañoo am problème mu sidit. Waaw.
Bu nekk ak li koy faj.
Waaw, bu nekk ak li koy faj.
Bu fekkee koo xam ne dafa fowe, xëy na da ko tàmm di foy ba mu sabab ko impuissance.
Kooku nag maa ngi koy ñaan bu ñëwee bu ma ko nëbb, na ma ko leeral. Na ma man kat dama doon fowee sama awra ba lii dal ma.
Dafa am ñaar ci question boobu. Ñiy def fooy seen awra, ngeen baal ma, ñu koy wax masturbation, ak ñi nga xam ne xëy na dañuy def li ñuy wax kasratul jima, muy bari bari lu ñuy sëy. Dafa am différence.
Waaw, bokkuñu ñoom ñaar, bokkuñu ñoom ñaar. Ki gën a foo, ki foowee awraam moo ëpp ay conséquences sax ci kibri li mu sëy. Waaw, ndax dama ne leen awraw nit ki ngay, maanaam doomu aadama, ndoxum mandiwam bu jógewul ci sëy wala gént, loolu mën naa dagg siditam, sidit mën na ko dagg. Waaw, mën naa dagg sidit doomu aadama, mën na ko dagg. Dagg laa la wax, dagg sax sidit wala mu néewal ko kattan. Waaw, bu jógewul ci sëy. Li ngay def rek, waxtu woo koy def, na nga xam ne sa awra mi ngi gën a dellu ginnaaw, day gën a ndaw, day gën a tuuti. Te ñi may wax te ñi xam li may wax, ñi may dégg te xam nañ li ma leen di wax, seen awra day gën a dellu ginnaaw. Waaw.
Te sax du lu xel mën a
Du lu xel mën a nangu, du lu xel doomu aadama mën a nangu.
Léegi nag yooyu bu demee ba arrivé la, muy li muy xew def xew léegi ci jamono, moo tax ma téye ko ci ñu def ci ay questions yu am solo, comme borom xam-xam la ñu toogal. Loolu moo tax ma tënku foofu. Dafa am benn phénomène bu doy waar ñu koy wax impuissance sexuelle. Xëy na ku nekk ak fi ngay jaar, moo tax pour ñu wan leen ni kii ñu toogal am na xam-xam ci ay domaines yu bëree bëri, moo tax ñu posé ko question ci ana lan moo koy sabab d'abord, balaa ñu ñëw ci li koy saafara. Loolu am nañ ci pexe, sëñ bi?
Waaw, am nañ ci pexe, am nañ ci pexe yu wér yoo xamante bi ne ni képp ku mën a dal, lu mu ci mën a doon ci yooyu, boo ñëwee dana la faj ba nga tàggali ko ak moom.
Yenn saa itam nit nekk ak njabootam, dalu ko woon, mais daf mel ni daf ko dab, te xëy na bëgg na ci âge bi mu am continuer di am di sëy.
Dama ne la léeg-léeg nga gis mag moo xamante bi ne 80 ans lay am wala 90 ans. Xam nga nu ñu ko tuddee? Sunguf soos, sungufus alkarim, mooy sunguf su tedd si.
Daf koy jubbanti.
Waaw, déggoo li ma da ngay gis ku ñëw ne la, maanaam ci sutura boobu day ñëw nan la ci sungufus alkarim si laa ko tuddee, la moom laa ko tuddee. Nga xam boo ñëwee sax, bu fekkee ne dana la xaw a jafe, nga naan ma damaa néew kattan nag, damaa am problème loolu, nee ma ci sunguf si laa bëgg rek, sunguf si. Waaw, wax ma loolu rek, danañ la fexe ba tàggale la ak loolu, ngir lépp rek warmaal doomu aadama bi. Waaw, ndax dafa am yoo xam feebar secret la. Waaw, nit ki sax bu ko dalee ngir moo ko dana xaw a jafe ci moom, waaye nag kuy faju tamit doon nëbbatu léeg-léeg ma ngoog.
Su fekkee ki ngay waxal, ma fàttali leen ni kii may waxal nii, wax na sànq cosaanam ak jaar-jaaram. Donc nit la ku am xam-xam, ku dal, ku neex a jëflanteel ci wàllu baatin bu fekkee tawat dal na la. Donc laal nañu ay tomb yu am solo yoo xam ne yitteel na leen, ndax li ma jot a tudd ci ay feebar du loolu dong la sang bi di taxaw di ci dimbali nit ñi ginnaaw bi mu ko xamee ba noppi. Li ñu jot a wax itam ci ay ñaan yoo xam ne moom lay def, mel ni listixaar ak ci ay këyit ak li ñuy wax dabe benn ndomb bu doy waar. Du loolu dong mooy li ñu gën a sax yitteel, waaye am na yeneen. Loolu ay bunt la woon, ay caabi yu ñu doon ubbi pour ngeen découvrir ci yenn yoo xamante ni bii mu ngi arrivé sëñ bi. Sëñ bi, dañ toll ci jamono joo xam ni bari na ay ndaw yuy bëgg a implanter xëy na quelque chose, taxawal entreprise, wala ñu jàng ba noppi, wala ñu toog mënatuñoo am liggéey. Surtout nag loolu, sang bi, ndaw yiy chômer jéggi na dayoo.
Waaw, loolu moom boo ñëwee, li ñu njëkk a def mooy xool ba xam lan moo teg loolu, lan moo la teg loolu, waaye xool wan yoon lu ñu jaar ba nga mën a taxawal dara ci àdduna. Ndax ñaan dafa doon loo xam lu munta def, lu munta ñàkk, te fu munta yóbbu doomu aadama amul. Waaw, ñaan fu munta yóbbu doomu aadama amul. Mooy gëm ko rek, yow gëmal ñaan. Waaw, problème bi nag, nit ki lu mu gëmul du ci jariñu, lu mu gëmul du ci jariñu. Boo amee sekk sax, man sax léeg-léeg nit day toog ak man, ma wax ba pare, mu ne ma: "Ndax sëñ bi loolu moo ko defee dana baax?" Ma nekk bu sa xel dalul bul def, bu sa xel dalul bul def. Waaw, da ngay rafet njortu, rafet njortu. Yow yaakaar naa ne Makka moom daanaka moo ko Sénégal seen jaabante nga fay bëgg a bëri. Yaakaar fa yóbbu nit ñi di. Képp kuy dem dagg sa billet ne damay dem siyaare ji Baytul Haram, damay dem mottali sama juróomeelu ponk islam, li la fa yóbbu mooy yaakaar ak ndigalul Yàlla moo ñu fa yóbbu ñun ñëpp. Kon nag ki déplacé wu ñëw ci sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim, yaakaar moo ko fa indi. Sa yaakaar jooju nag, jàppal ne bis boo génnee kër sëñ Moustapha, yaakaar jooju faju na. Tey nag su fii nag bokk na ci barab yi nga xam suñu borom dafa tas yaakaar, bokk na ci barab yi nga xam Yàlla du fi tas suñu yaakaar jaamam, ndax jaam bi fi nekk xam ne li ko boromam digal tam ngi ciy góorgóorlu, waaw.
Sax dañu gis jamono yenn saa yi itam ndaw commencé commencement boo xam ni dafay am solo lool, jékki-jékki am ay tolof tolof ci dab dabaatalam. Yenn saa yi ñu ni liggéey la, yenn saa yi ñu ni cat la, yenn saa yi ñu ni de toute façon yàqule na daal.
Waaw, loolu lépp mooy ñàkk a bàyyi xel sa bopp, sàggane sa bopp. Nit du sàggane boppam.
Xam nga léeg-léeg mbir boo ci nekkee sax défendre ko dëgg-dëgg day xaw a jafe, ngir li wolof yi di wax léeg-léeg naan wuude matul seede ci bay wopp, ndax lu ci wax dañeen der baa tax. Waaye gis nga sëñ Mansour, da nga gis léeg-léeg xale boo xamante Kaolack lay dëkk, di dem Dubaay, di dem Siin, fu ne mu dem fa. Benn bis mu déparé Kaolack jëm si Dakar, mu war a dem aéroport, daf soog ci yoon wi faatu. Loolu gis nga Yàlla da tànk yi dam dootu mën a demati dara. Te léegi lan moo tax maanaam nga gis koo xamante mag moo xamante bi ni suñu waajur yi daan dund 100 at ci kaw suuf, di mën a def dara ci àdduna, di mën a am ay doom, di mën a ami soxna, di am bët, seeni bët leer. Loolu lépp lu ñu ko tegoon mooy tegtal yi fi mag ñi bàyyi, teg ci Alxuraan ak faju. Fu mu mënta yóbbu doomu aadama amut. Loolu faaw ndaw ñi bàyyi ko xel. Gis nga léeg-léeg da ngay gis benn waajur, yow léeg-léeg da ngay gis nit koo xamante waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen dañuy ànd ba mu judd ci loolu, waajuram bu góor génn àdduna, moom mu dem tabax kër gu baax Ndakaaru, ñëw ne yaayam dama bëgg ñu dem Ndakaaru nga dëkk si fa. Yaayam day bañ, ne ko man de fii ma sa baay bàyyi woon la lay toog, te Ndakaaru moo dàqu ci moom. Bu ñëwoon mooy Ndakaarooy dàqu ci moom àll ba. Waaye xam nga lan moo ko téye? Mooy pont ba waajuram mu jëloon jam ko ca guy ga, ca taatu garab ga, ca kër ga, xel yu mel noonu, dij ko fa ca kër ga. Mooy nopp boole ñaari nit dafa doon secret boo xamante bi ne nii faw nit ñi bàyyi ko xel te ba léegi.
Sëñ bi, sëy yi tas léegi dafa bëri lool lool lool. Dafa mel ni daal li wolof di wax ni ku duggee ci lëf neen génn ci ak neen. Dafa mel ni itam ndaw ñi dañu xaw a banaliser seen bopp ca ba mënuñu téye soxna, jigéen ñi itam mënatuñoo toog ci sëy. Ñu foog ni jikko yi la ak yooyu, mais dafa mel ni
Bokk na ci li ma njëkk a man ci ñaan nopp boole ñaari nit. Waaw, ba dara kurut Yàlla mi bind dootu leen mën a tàggale. Bokk na ci li ma njëkk a man ci ñaan. Waaw, te loolu du ay caaxaan. Mooy nit dangaa war a fexe ba xam nan la ñuy boole ñaari nit. Waaye ab sëy tamit kenn du ci dugg, même boo duggoon ci sëy war ngaa dem fexe, même bu ngeen doo bàyyi ba problème am rek nga dem ci sëñ bi. Sëy bu boo xasee ba ne bala jàpp naa bis ndey sëy si dama luuti ay ñaan. Bu sëy bi sëy ci kër gi, waaw, da ngay listixaar, da ngay njëkk a def. Mooy wax naa ko léegi, dama ne la sëy kenn waru cee dugg te seetoo ko. Waaye seet sëy tamit daa am foo xam boo fa toogalee passé na, dem ba yebal say kilifa ay kilifa ñu bokk toog waxtaan, nga yëkkati xaalis joxe, foofu passé na seet. Man léeg-léeg nit day ñëw di ma laaj ko ne ko ah fa ngeen toll, bu ne maa bëre sang, ma ne ko foofu seet fa passé na. Waaw, yàq nga, yàq nga, ma ngoog ma yàq nga. Léegi nag mooy la nga ca man rek mooy ñaan, fexe ba gàllankoor ya dañ, mbir ya mën a baax. Te it sëy ba sax, sëy dañ koy téye, dañ koy samp. Ab sëy dañ koy samp ni ñuy suuxate garab, noonu la ñuy sëy ab suuxate ab sëy ba du gàllankoor du ci.
Léegi nag dañu foog ni ne téye sëy mooy xëy mu xëy na ay Saint-Valentin ñu naan bëggeel du màgget, dem jëndi ay fleur, jëndi ay nangam. Fekk na yooyu néew na doole. Lëf day taxaw ci ñaan, doole ñaan.
Doo lay ñaan. Ñaan du ay caaxaan, du ay caaxaan. Dafa doon secret boo xamante ni baatin la. Baatin nag ak butit doomu aadama ñoo yem, sago du ko génne. Baatin ak butit doomu aadama ñoo yem, sago du ko génne. Moo tax ilmul asrar man du ma ci nango di waxtaan, ndax baatin la, xam-xamu baatin la. Mooy dama ciy liggéey waaye du ma ci waxtaan. Njëlbéen gi daanaa ci waxtaan ay bunt, léeg-léeg ma leeral la ci bunt tuuti rek bàyyi noonu, ndax xam-xamu baatin la. Baatin nag du lu ñu tasaare, ndax boo ko tasaaree du tuddutul baatin. Nit du ànd ak am xelam di génn sàkkaram, noonu la baatin mel. Koo dégg muy waxtaane baatin xamut, xamu ko sax ba di ko am. Waaw.
Sëriñ Moustapha, ñu ngi lay sant bu baax Ndiaye. Gis nañu nag ni 3 at yi weesu ci fii nga nekk ni Cité Mandela ci Fass Mbao, am na benn xew-xew bu mag booy ci booy def. La moo sabab xew-xew boobu ak lu histoire bi?
Waaw, man de Yàlla dafa dogal bi may nekk di jàng laa am benn guddi ma mel ne am yëg-yëg, yëg-yëgu baatin bu ma yëg ci sama diggante ak sëñ Modou Moustapha mi taawu sëñ Tuubaa. Ma yëg ci sama xol ne man dama bokk ci ñi koy liggéeyal, te booba tout tànk laa. Atum 2003 ma xëy suba ñu ne tey la benn fanu baraxlu saxbaan, moom ci lañ nekk nii, ñu ne tey la benn fanu saxbaan. Ma am yëg-yëgu ne kon man saxbaan ci ñetti fanu saxbaan ci la Cheikh Mamadou Moustapha wàcc ab liggéey. Ñu ne tey la benn fan. Ci ca ñaareelu fan ba ñu ne suba la ñetti fan yi, ci laa woote ak cant ne damay sant sëñ Modou Moustapha. Keroog 7000 francs laa ci def, 7000, 1400 laa ci def. Damaa luyee ay rajo 300, muy upload yi nii ak micro, jënd café, Ak suukar, jënd benn grosse miskit 2500, luyee ay rajo, luyee rajo yi noonu ma la wax, woo ay kuréelu xasaayit ñu ñëw jàng. Bi muy nu jotee ñun ñëpp ñu daal di yeewee ko dem tëddi. Bis booba moom lañ dem ba tey, bokk na ci bisi sëñ Modou Moustapha yi gën a mag tey ci kaw suuf. Bis boobu muy bis.
Ren mooy, defe naa bu ma juumul, 17e édition bi. 16e édition bi.
2003 ba 2019, ren mooy 16e édition. Mooy Mooy 13 yu njëkk yi Touba laa ko defee.
Foo koy defee?
10 at yu njëkk yi Touba, 13 at yu njëkk yi Touba laa ko defee. 13 at yii nag muy 2017, 2018 ak 2019 bi ñu nekk, laa am ndigal ci sëñ Ahmadou Mokhtar muy Seex Moustapha, mu jox ma ndigal ne naa ko andi Ndakaaru di ko fi defee, waaye tegal ma ci ne naa ko yaatal ba damay def sax at mu jot su ma jubee bis bi dañuy ut ay oto yu bari dugg ci ñoon waa Ndakaaru, ànd ak bu ñu demee dem ci sama kër Touba Jannatu, fa la ñuy yendu ba añ ba noppi, àndandoo ñun ñëpp dem ci sëñ Ahmadul Mokhtar siyaare ji ko, muy siyaare bu mag moo koy organisé chaque année. Def naa ko le 3 mars bi passé laa ko def, le 2 mars bi jàll ci laa ko def. Bii nag bis bi nag di tombeek le 13 avril bii nu nekk, muy le 13 avril 2019, muy samedi bii ñu jëm. Ci lañ fas yéene, muy samedi suba bi rek daanaka. Kon mooy bis bi nga xamante bi ni nii mooy bisu Cheikh Mouhamadul Moustapha bi ñu koy defal, di bis boo xamante bi ni bisub social la. Li ci jiitu mooy bu jàngu alxuraan mi nga xam tàmbali nañ ko bu weeru, mën nañu buñ duggee ci weeru kii rajab rek, benn fanu rajab rek ci lañ koy tàmbali. Kaamil alxuraan yi ci lañ koy nekk ba saxabaan ñëw, ba biñ egg ci bis ba, bu ñu egg ci bis ba yi daara alxuraan yi ñu mën a woo ñëpp ñu ñëw yendoog noonu, xëyee ko yendoo ko, dañ koy def. Waaye it ci ajjuma ji, muy ajjuma tey bii, bi ñu xëyee li ñu njëkk a def mooy àndandoo ñun waa Fass Mbao, dajale suñuy li ñu am lépp, dem seeti prisonniers ji jigéen yi nekk Tëngéej, prisonniers yu jigéen yi nekk Tëngéej, yot leen ay lépp lu jigéen di soxloo, lépp lu jigéen, saabu yu ñu sangoo, coton yu ñuy utilisé, lépp lu jigéen soxla, ba dara yu ñu lal seen alal yi ak yére yu ñu sol, yot leen ko, ne leen ñun waa fondation Al Karim ñoo leen jàppalee lii. Buñ noppee nag jóge fa dem fii ñuy faje ñu wér di xel, psychiatrie, waaw, sa raffinerie Mbaaw gii, dem fa, ndax dama daan def 2 at yi di togg ay añ di leen yóbbul. Dem naa bañ ñema añ yi sax boo ñu ci mënee dañu wutal ay yére yu ñu sol ñoom dee leen ko ci boole, ndax léeg-léeg da nga gis koo xamante bi ne nii dañuy for kenn ku wér di xel ci mbedd mi, yanu ko andi, bu ñëwee duñu am lu mu yére yu mu sol. Ba léegi dama ci boole sax ay yére yu ma leen di yóbbaaleel. Kon loolu mooy tàmbale bés bi. Ñu ci la ñuy ubbee ci àjjuma ji. Ci bisu samedi bi nag moom mooy bis bu mag bi. Ci la ñuy togg xéewal yi, tasaare ko ci nit ñi. Ay li ñu togg ci ay mbana kenn du xam nu mu toll, ñu tasaare ko ci nit ñi. Fu ñu mën a fexe ay nit ñi lekk danañ ko def. Te mu bis bi nag mooy bennoog jullit ñi, bennoog jullit ñi, ndax coow li bari na lool, Mansour, coow li bari na, ku ne ngi wax te xamuñu ne ñun benn noon lañu am, mooy saytaane. Benn noon képp lañu am, mooy saytaane. Yàlla sax dañoo noonu lawul suñ moroomu doomu aadama, rawatina suñ moroomu jullit. Benn noonu lañu am, mooy saytaane. Kon ñun dañoo war a ànd, dañoo war a doon benn. Bennoo googu nag moom lañu tànn ci bis bi. Ba tax boo gisee bis bi ren, parrain bi ki ñu ko dara, ki ñu ko def parrain bi ren, Cheikh Tidiane Aïdara la tudd. Aïdara, doomu Serif Makki Aïdara, taawu Serif Makki. Ñu bokk dëkkandoo ak ñoom fii, dëkkandoo gi rafet, ñu def ko parrain bi. Aïdara ki nga xamante moom lañ ciy rendre hommage tamit, ku ñu naan Cheikh Aliou Touré barikàlla la, kenn koo xamante ni nii ci mag ñi Sëñ Tuubaa seexaloon ci la bokk. Mu bokk ci ñoo xamante war na leen a fàttaliku, jamono laaj na ko fàttaliku waat seenu dund. Moom moomee mooy moom la ñu am rendre hommage ci ren ci bis bi. Daaw Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum lañ ko defoon, moom lañ ci doon rendre hommage daaw. Kon ren sëñ Aliou Touré la. Ki ñu dara jaare bis bi it muy sëñ Moustapha Ndiaye, moom sama mag la, sa du sëñ Daara Assane Ndiaye la. Waaye ñu gis ko mu yàgg sonn ci sëñ Modou Moustapha, yàgg koo liggéeyal. Ma gis coonaam boobu nag, ma ne kon kii faaw mu delloo ko njukkal ci bis moom it, dara jaale ko bis bi. Kon daal bis baa ngi noonu, samedi le 13 avril mooy sama bis bopp nag. Bis yëpp mag gaa yee ko bokk, gàmm mag jullit ñëpp a ko bokk, màggalu Tuubaa mag murid yi, tabaski ñëpp mag ñëpp. Waaye bii nag maa ko moom, maa ko tànn ci sama dund ngir di gis delloo njukkal ak di ci sant sëñ Modou Moustapha. Moo tax képp ku ma ci wuy si, képp ku ma ci fekk si, man ma jàpp la, man ma téye la ba ñëpp xam ne téye naa la, waaye ma téye la ba nga xam ne téye naa la. Bis la daal boo xam ne ku ma bëgg a jot ci nga may jotee, waaw.
Moo tax yéen waa Sen TV, bis baa ngi nii, seen bisa. Borom kër gi it nga xam maa ngi moom ñoo bokk Daarul Xuddoos, maa ngi koy yëgal bis bi ñu bëggaan yoo ko ci woo it nag. Woo gi nag mooy mu ñëw ànd ko ak noonu ngir Cheikh Mamadou Moustapha bi ñu koy defal, te moom lu mu am yaakaar naa ne Serigne Mbacke Mohamed ci la bokk. Kon ñoo bokk Daarul Xuddoos, ñu ngi koy yëgal bis bi bu baax ak suñu xarit ya fa nekk yëpp, ku mel ne Cheikh Sarr, sama xarit la moom lool, nit ku baax, ak Moustapha Ba xaritam, ñoom ñëpp ni ñoom nga xam di sama nitu bopp. Nga xamante bi ne nii Cheikh sonn na lool ndeysaan ci suñu diggante, di nit ku baax, wax dëgg Yàlla, di nit ku baax, di sonn ci noonu lool, di nuyu bu baax a baax a baax daal. Kon daal sëñ Mansour, bis baa ngi noonu, bis boo xamante bi ne ni fas yéene nañ ko ànd ak suñu Ahmadou Mokhtar mi nga xam moo fi toog tàggaay bi sëñ Modou Moustapha. Waaw, dañ koy yendoo fanaane ko, bis bi dañ koy yendoo fanaane ko ba fajaru juma, fajaru dimanche, ndax ginnaaw tamit ci la cérémonie bi di tàmbali, ci la ñuy dajale kilifa yépp nag. Monsieur le maire Ndofène day déplacé wu ñëw ànd ak ñun bis bi. Moom it maa ngi koy sant, ku nit ku baax, at mu jot mu yeew aw nag andil ma ko, bareen ji noonu la ko defee, at mu jot mu def ko. Kon mooy maa ngi koy noonu, te moom mooy borom bés bi. Li may wax rek ne ma bés bi ci comité d'organisation bi laa bokk, kon na nga xam ne ci laa bokk, lépp lu ci war nit war na ma ci. Moom it noonu, ku mel ne Modou Khoule tamit noonu, ba ci Tamsir Sarr, sama dëkkandoo yi may dëkkandool fii yëpp noonu daal, ñooy ñoo maag ñoom ñoo ànd bis bi. Bis bi doon dem na ba léegi doonatul sama bisu bopp man, bisu waa Fass Mbao la, bisu waa Cité Mandela la, ñëpp ci ànd, waaw.
Ñu ngi lay sant bu baax, Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim. Bis bu am solo la, xam naa ni ñun itam jox nañu ko gëdd, incha Allah daañu ci taxaw bu soobee Yàlla. Ci ndigalal kilifa gi, dinañ jël bis bi tegaatal la ko ci même heure bi ñuy defee Al Irshad, incha Allah ñu diffusé waatal la ko ba ñi ko wuute woon ak ñi ko bëggoon a fàttalikuwaat ñëpp mën koo seetaanaat. Loolu itam incha Allah mu nekk kóllëre gu ñuy fas ak yow, incha Allah. Bu ko defee, sang bi, ñu bàyyi la nga def sa kàddu yu mujj yi. Daf mel nekk nañu waxtu waxtaan wi, wax dëgg Yàlla doyul nag, man de doyulu ma, wax dëgg Yàlla, te des na yeneen waa fiis yu bëri yu ñu mënoon sóobuwaat. Ñu jox la nga tàggatoo ci gën a ubbil say buntu mbokk yi, ndax am na nooy mel ci aw askan da ngay yaakaarlu. Loolu moo tax ma bëgg dalal xelu mbokki téléspectateurs yi ni sang bi non seulement yaakaarlu na, waaye accessible na itam. Bu leen foog ni dara jafe na fi fi mu nekk, yow mën naa xam te itam moom noonu la mel, noonu la ubbeekoo. Numéro téléphone mooy 77 524 23 24. Mu ngi nekk ci Fass Mbao, cité Mandela. Sang bi, kon ma bàyyi la nga def sa ay kàddu yu mujj.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Xanaa di nuyuwaat tamit suñu délégué de quartier imam Serigne Saliou Bal, moom di nit ku baax, wax dëgg Yàlla am, ak mboolem dëkkandoo yi ñuy dëkkal Mandela yëpp daal, ndax koñ boo xam boo fi duggee, xale bi gën a tuuti sax boo ko laajee kër sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim woon la ko. Xale bi gën a tuuti ci koñ bi boo ko laajee woon la ko. Te it fii yomb yomb naa ñëw lool, ndax ci route nationale bi la rek moom, boo wàccee ci kaw tali bi, boo duggee cité Mandela, koo laaj kër gi moon la ko. Kon ñi ngi sant ñi ma nekkal ñëpp, di leen siyaare bu baax, di siyaare ku mel ne sëñ Bounama Ndiaye, sëñ Mangone Cissé, sëñ Moussa ñoom, sëñ Xaadim Ndiaye, sëñ Mame Bada, gaa yëpp rek ñu leen siyaare bu baax, di leen sant, sëñ Massayer Mbodj Touba, sëñ Cheikh Ndiaye Mbodj, suñu nijaay yeeg suñu mbokk yëpp, ñu ngi leen di siyaare daal, di leen xaar ci bis bi nag. Nga xam ne bis bi daal, bis bi ngi noonu, bisu sant ak delloo njukkal Cheikh Mamadou Moustapha. Xanaa di tëjee fi may tëjee rek, mboolem fu ma mën a toog ci moom lay tàmbale, ci moom lay tëjee. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam, maa ngi santaat di ñaanal sëriñ Ahmadul Mokhtar Mbacké mi fi toog tàggaayu sëñ Modou Moustapha, di sunu sëriñ, di sunu lépp, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér, di ñaanal li sama waajur wu jigéen, Yàlla na ko sunu borom sàmm te eggale ay yéeneem ba ñu ne li ñu yéene ci moom Yàlla nañu ko mottali. Di siyaare suñu kilifa yépp nag. Wastafirillah ali wa lakum wa li sha'abil muslimina. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi lay sant bu baax, sang bi. Am nañu mbégte lool, wax dëgg Yàlla, ci waxtaan bu am solo bi nga xam seq nañu ko, li ci lalu ci wàllu xam-xam, waaye li ci lalu ci ubbeeku ngir ndimbali ñoo xam ne mën nañ ko jagleel nit ñi. Ñu nekk jamono joo xam ne metti na, xat na, gàllankoor yi itam bëri na, surtout ci wàllu ndaw ñi. Ñu mel nii bokk nañu ci ñi leen di orienté ba ngeen mën a xam yoon bi ngeen di teg seen tànk ba tolof tolof fu àdduna yu bëri ngeen mën cee mucc. Bi ci des mooy bis bi dafa am solo, muy historique bis bi taxoon sax ñu ñëw seq ak moom waxtaan, muy bis bi doon suba, nga xam ni lépp ay jaamu Yàlla la, ay ibaadaat la, jàng Alxuraan, defalante ay teraanga, joxante ay nit ñi ñam ñu lekk, ñu dalal gan ñi, waxtaane wàllu diine, def ko lu tolloog 2 fan. Defe naa ni loolu lu am solo lu ci dundinu askan wi. Ñu ngi sant bu baax Serigne Moustapha Ndiaye, di ñaan Yàlla dëgëral taxawaayam, yàggal ko ci kanamu njaboot gi. Yéen itam mbokk yi seetaan seen émission Al Irshad, xam ngeen ni am nañu woon mbégte lool ci gan gi ñu toogaloon tey. Doy lu ñu wax, wax dëgg Yàlla, ci waxtaan bi. Di leen jox dox daje aljuma bi ñu dëgmal. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.